Secteur privé.
Waaw.
Waxtaan bi mooy nu ñuy def ba dund bi ñëpp constaté ne dafa cher, ñu wàññi ko. Waaye Serigne Mboup moom ma la tuddal dafa am lu ko naqari ci mbir yi. Ndax dañoo convoqué ñëpp deseeg ñoom ñi nga xam te ne ñooy chambre yi te am solo lool.
Lan la?
Ah, les chambres sont capitales.
Waaw, capital.
Les chambres chambre de commerce.
Nee na nuñ tàmbalee baaxul. Waaw.
Loolu moom, loolu naka service protocolaire beeg ñoo ñëpp lijjanti gaaw.
Ah.
Nañ ko lijjanti rek mu rafet. Qui peut le plus peut le moins.
Waaw.
Chambre yi ci la ñu bokk, boole leen ci rek. Loolay dëgg. Qui peut le plus peut le moins.
Moins.
Ginnaaw dañuy defar te chambre yi dañu capital, dañu important, boole leen ci, jarut coow. Ndaje bu am solo la boo xam ni saa yi àdduna la. Gis naa Abdourahmane Diouf à l'université.
Waaw, ci université.
Ce genre de choses là j'adore.
Ah, ni mu doon lekkee ak étudiant.
Oui, on aime ça. Ba pare xam nga naa la wax nag benn affaire. Ba xam nga ne réew xam-xam du ko jiite.
Lan moo kaa jiite?
Jikko bu rafet.
Ak ay dëgg.
Barke Salatul Fatih. Oui, ma je préfère l'ignorant qui ignore qu'il est ignorant mais au bon cœur que le sachant mécréant, mesquin, sale, méchant, coincé, bête.
Boo amee xam-xam. Mais ñan ñoo daan sucer suñu sang de 1960 jusqu'à nos jours? Des intellectuels malhonnêtes.
Te xam nañu.
Yow foo jànge?
Yow.
Mu ngi yër, mu ngi yër.
Yow. Yow la.
Allo, ba bu doon sama waajo danaan ayo.
Oui.
Yàlla na Yàlla wàcc xéwal ci réew mi.
Amin,
Amiin yaa rabbi, amiin.
Ndaje boobu
amin yaa rabbal alamin.
Waaw.
Yàlla na ci Yàlla def sutura.
Amiin.
Décision yu forte génn ca.
Lu koy uuteeg bawoon, parce que boobu it amoon na de.
Ñu wàññi meew.
Bawoon ban?
Am na bawoon bi fi amoon ba ñu génne woon 11 mesures contre la vie chère.
Déedéet. Ca jikko yi la.
Lu koy uuteeg ah.
Ca jikko yi la.
Ah.
Yow, ñaata décret lañ fi signé invalidé? Signé luñu leen décret 2013, 2013 ba 2024 mënuñu ko lijjanti. Pourquoi? Parce que danoo amoon nguur goo xam ne teg xel la. Wuy ma, da leen naan woy jël nañ wuy ma, xam nu mu mel. Mooy ñooñu nga xam dañuy signé ci kaw ba ne kii wuy ma, ci suuf ñu naan waay tegal lii fee. Yow li ma la koy waxee nii, tegal ma lii fee. C'est ça qu'on a vécu pendant 12 ans. Loolu nag moo fi jeex. Léegi dañuy dem ci xamalan nguur bu fi doxal dëgg toog, ku fi doxalul dëgg abal ñu. Sénégal dañ sonn. Sëñ bi moo tax ndaje boobu Yàlla na ci Yàlla def sutura.
Dina yomb ak nu ko dundee woon ak commerçant yi métti ne duñ jaayee, duñ jaay, duñ jëndee, duñ jëndee juróom jaayee ñaar.
Non, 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 Pape Ousmane. Mën naa la wax. Non, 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 xam nga luy problème bi. Kilifa yi nañu gëstu boutique yi nga xam ne bis bu jot ñu yokk 25, yokk 10 francs, yokk 50, tranquillement et puis de façon discrétionnaire, tranquillement.
Waa.
Mais nag loolu ci ndaje boobu bu ñu waxtaanee ak les experts, les concernés, les commerçants ñi ci des, les économistes, mais ça solution day am. Léegi nag solution bi su amee lenn nag laa xam ni faw mu accompagner ko,
Mooy
mooy foog état bi jël ci moom lenn teg. Loolu nga xam ni moom la président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wax Charles Michel ci imposition ba, ca impôt ba, entreprise multinationale yooyu fi nekk di lekk lool ak lool te duñu fay.
waaw. Ah, impôt
Lu nu soxla ci sunu commerce ak sunu économie na jóge ci ñoom.
ak évasion fiscale. Ouais.
Bu boobaa état bi mën a subventionner, état bi mën a accompagner, état bi mën a def loolu ak loolu ak loolu. Pape Ousmane, quand non du ma ko tàyyi. Non, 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 lii faw ma may la ko.
Doo ko tàyyi kay, waaw.
Non, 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 lii fii laay tëjee nag. Wuy ma
Ayca.
Waaw.
ba ma Ngoone Saliou xaw ma kii ku ci yokk beneen point yi nga lijjanti ko.
Fii laay tëjee
Déet.
Wuy ma.
Mënoo ko def noonu de.
Ngoone amul problème de, Ngoone moom ñi muy waxal mooy waa kaay yi.
Waa dama lay wax rek waa anamu sax.
Nee na koy aj bu bëgg koy teel. Ngoone bëri nga
Aw ma koy
Waa
problème de.
da ndax daay dem.
Waay waay
ñu ko nokk tuddee
Waaw.
waay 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 waay
léegi pont bëgg
Waaw.
waay waay waay
Ko àjjee
seet ku kaw
Ba
waay waay
kaw.
te
anamu waay anamu
bëgg kuy teen
gars yi dañoo aj de.
waay anamu waay waay waay.
wax dëgg Yàlla. Maa ngi nuyu Awa Diop Ndiaye bu baax.
DML de moo ci bëgg a yokk ñu auditer terrain yi.
Kan de kan moo la DML?
DML. DML. Ah déet, waxal DML rek.
Nee na lan?
Nanu auditer terrain yi, suuf si ci réew mi.
Suuf si boo ko audité yow nag boo ko audité na daa jàpp ñu bare.
War nañ cee mën a jot de. Waaw. Nee na ak borom salon yeeg boutique yeeg yàngoo yi.
Waaw, yooyu yëpp daa jàpp ñu bare. Uy ma xulil
Ah ah ah.
Nañ taxaw bu baax ci borom salon yi.
lii foog ma liiral leen ko.
Borom salon yi.
Lii foog ma liiral leen ko.
Xoolal ak chimiste yu bees yi.
La fay am.
Jamkat
Adada adada
Ngoone loolu bàyyi naa ko sa loxo.
Baax na.
xulil.
li may jox li may jox maa ngi leen off nag.
Kon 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 DML fi mu laal baax na de. Ah, DML.
Waay.
Ah.
Ñëwal.
Wow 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 wow.
Ma ne sanu benn baay bu noo wax Alioune Touré, xam nga yaa ngi wax ndaje bi lu fa
Lu ma wax ayca.
Waaw.
war a génn ak nu ñu mën a def.
Waay.
État day ut ressource pour régler problème mu population yi. Léegi nag moom mooy bëre feem, bëre talent, ut fu mu kaa wutee. Population yi dee ba pare moom sonn lot. Bu leen kenn laaj impôt, bu leen kenn laaj fisc.
Dëgg.
Fisc ay Auchan yi ñuy exonéré ay 14 ans kii nañ ko génne goxi ka jox nu ka.
Ah.
Wuy ma, ay exclusif yii, ay Indorama Chine yii ñii ne Chine La ñu def centenaire Gibraltar métti nañu lool.
Waaw, Chine Indo yi, waaw.
Sococim.
Def ko yàq ka.
Mu mel ni marché.
Sococim.
Redevance minière yi.
Eh, sama baay bi daf ma ne. Alioune Touré.
Kédougou Bëgg nañ xam lu fa nekk.
Waaw, wuy ma.
Ayca.
Moo la wax ni.
Ndeye
Sanu baay bi Alioune Touré nee na.
Ayca.
Il est expert comptable, ah, bu mag, macha Allah. Nekkoon nag ci, voilà, ci service tubaab yu mag yi. Xoolil mu ne: les pertes du Sénégal dans l'or exploité dans les mines d'or ne se situent pas dans le pourcentage détenu, soit 10%, même 40% ou plus. Nee na le problème n'est pas à ce niveau. Mu ne la vraie indépendance, c'est d'interdire la sortie de l'or du pays et de donner des certificats d'or aux compagnies étrangères pour rémunérer leurs actionnaires. Maanaam problème bi du question li ci Sénégal di am. Waaye or bi, wuy ma, du bu mu génn te ñun lijjantiwuñ ko ba pare.
Loolay dëgg.
Lijjantiwuñ ko ba pare.
Mu ne le vrai contrôle, c'est la détention du stock d'or avec un effet de levier, avec un multiple de 9, je ne sais pas combien de pourcentage, mais par exemple avec les 16 tonnes d'or du Sénégal, soit une valeur de 640 milliards de francs CFA, avec ce montant, le Sénégal peut financer chaque année koor ak Ngoné Saliou. Chaque année la wax. Ñun suñu budget ñaata la? 6 000 milliards, 7 000 milliards. Ci seeni wax, waaye daanaka 4 000 milliards la ak nangam. Wuy ma eh.
Budget bu sincère, waaw.
Wuy ma, bu sincère ba nee na avec 640 milliards, nous pouvons financer chaque année pour plus de 5 000 milliards de francs CFA les entreprises sénégalaises et l'économie nationale.
Maanaam koppar yooyu mën nañ ko dampe.
Bu ñu jëlee suñu or tëj, maanaam lundi ak jeudi bi nga xam ne avion bi day ñëw jël di dem, nu tëj ne ko adada, c'est fini. Léegi nag kaay leen teg 640 milliards yooyu Sénégal di gagné ci 16 tonnes ya ñu wax, te 16 tonnes ya mooy lii officiel nii. Am na luy jàll ci suuf.
Officiel.
Loolu yëpp buñ ko dajalee.
Waaw, léegi nee na 640 Nee na ca levée de fonds ya, levée de fonds ya mooy or ba nga am daf laa garantie ci lu bare, mën nga ci am 5000 milliards boo xam ni koor at bu jot nga defar say Sanu baay ba la mu doon wax Ousmane Anne, say ceinture de rail, maanaam rail buy jógee Ndakaaru jëm Diourbel, jaar jaar fa ca des wër Sénégal.
5 000 et quelques milliards. Entreprise.
Rail boobu bu wëree Sénégal, économie bi day circuler.
Circuler.
Oui.
Ñi jaaykatu or yi di ci di yor ci or bi.
Ñu am ay comptoir Comptoir yi.
Nga am
Di jaay di jënd.
Ouais.
Attraction tàmbali biir Sénégal. Ñi bëgg a jënd or à travers le monde di daw si di ñëw Sénégal.
Muy réew.
Comme ni ñu koy defee à Dubaï.
Mu yomb ci ñun ñii ak ñu koy jëfandikoo.
Te ñu ëppale leen or 100 junni yoon.
Ñu koy jëfandikoo fii.
Ñun pour ñu jënd or dañuy daw Safar ak Marwa.
Waaw, léegi li muy wax nii, Gis nga li muy wax nii, ni mu limpide, ni mu leere nii.
Bu dee am nañ ko.
Il suffit juste de volonté ak fermeté, mooy fulla bi Ngoné di wax.
Ak commerce bi tout autour du rail.
Mais attends, yéen nan ngeen mën a comprendre Auchan ñëw Sénégal, ñu jox leen ay suuf ak loolu ak loolu, maanaam ñu li Sénégalais yi war a def, ñoom ñu def ko ba pare dina ko jaayaat, dina ko kii.
Les régions aux alentours.
Sonadis amoon Sénégal. Na état wu Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wuy ma, comme boutique yi dañ fi nekk di ñu jaay loolu ak loolu, di def leen neex. Nañ indiwaat Sonadis.
Mais tamit taxawaay ci suñ commerçant yi aussi.
Non, déggoo ma de, boo indiwaatee Sonadis ñii réglé. Sonadis ngay indiwaat, képp koo xam ne a ngay am salaire, moo xam secteur privé wala secteur public.
Nga jaar.
Am nga garantie, nga dem am sa carte Sonadis. Sonu bàyyee nu ñu daan def Sonadis lañ daan jël ration. Bu weer bi dee kër gi neex kenn.
Billaay, dem jëli ration.
kenn du xiif. Wuy ma.
Jëli ration.
Ration alimentaire. Bu ko defee kër yi delluwaat, nit nite dellu si. Nite dellu si ñu normal.
Parce que jàppoon ni tamit ni ñuy fayee fonctionnaire bu jaaroon ci poste du ko suqali.
Non, poste.
La dernière
Ñu tëj feneen yëpp, waaw.
Poste boo ko digitalisé mu suqaliku, boo bëggee dégg dëgg.
Waaw, lu bëri di fa jaarit.
Mais boo ko digitalisé, déggoo li ma la wax, boo digitalisé sa état civil, sa réew changé, nga am ay nit yu bees, nit ñi commencé am personnalité, classe. Il faut rendre.
Et le monde à l'ère du digital.
Il faut faire de sorte que
Faaw ñu digitaliser.
Il faut faire de sorte que le Sénégalais se sente beaucoup plus noble et fort et digne. Gor nag leen rek nga ko mën a sagale wala nga ko mën a terale, mooy dignité bi moo amal boppam. Te ñaanu la, lebu la, wayaanu la, day daan dooleem dem Sonadis jël ration alimentaire yóbbu këram.
Kese nag poste bi nga doon tudd sax, au-delà de la digitalisation, mën nañ dem ba ci cag-cag xale yi nekk ci mbedd yi.
Tigi.
Ñu recruter leen.
Ah, ñu liggéey ak ñoom.
Mais poste moo waroon def loolu.
Faire de la livraison ci biir réew
Poste moo
livraison yi.
mi, am ay cag-cagu boppam.
Boo ko xamoon.